Audu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki taalibe yi ni déglu yëpp dinu seetaan, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di jaajëfal ak di nuyoo ak di ndokkeel suñu mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo nekk ci situ Alxadimiya, di leen dalal fii ci Daarul Muxti, di am mbégte itam ci jataayoo ak ñoom. Ñu doon sàkku itam ñu defal wax tuuti rek ci dundu sëñ Abdul Quddus. Sëñ Abdul Quddus Mbakke, ni ngeen ko xamee rek, mooy doomi borom Daarul Muxti ci nga xam ne moo nekkoon ñaareelu xalifaam. Mi ngi gane àdduna ci atum 1909, génn àdduna ci atum 2003 ci weeru avril ca 25 ba, tolloog bisu bañ màggale Tuubaa ba sa suba sa, ci weeru safar 1424 ci hijriya, gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nekkoon koo xam ne itam kenn la ci doomi ak njabootu borom Daarul Muxti. Borom Daarul Muxti mooy waajuram bu góor, waaye soxna Mariam Balla Sil mooy waajuram bu jigéen. Borom Daarul Muxti dafa baaxoo ak njabootam gépp diirub Sëñ Tuubaa di nekk ci kaw suuf. Moom Sëñ Tuubaa ko joxu tur, tax na bi Sëñ Abdu Xudoos feeñee, fekk sëñ ba nekk fële ci Ceyeen, mu yónnee fa laaju tur, sëñ bi tuddee ko Abdul Quddus. Boobu ma nga ca këram gam tudde Daarul Quddus foofa ci Ceyeen. Moo tax ba mu feeñee ñu wax ko ko, mu ne nañ ko tudde kon Abdul Quddus. Kër ga ko njëkk di Daaru Rahman, ba mu fa nekkee ci la sëñ Abdou Rahman moom borom Daarul Muxti feeñ. Borom Daarul Muxti yónnee ca sëñ bi ne nañ ko tuddee Abdul Rahman. Moo tax sëñ Abdou Xudoos daa wax ne man sama tur wi ak turu sëñ Abdou Rahman wi ñaari kër ndeel, ñaari kër yooyu lay firndeel. Borom Daarul Muxti itam dafa baaxoo woon njabootam gépp kum ci am dalay jébbal sëñ Tuubaa. Moo tax bi mu jàngee alquran ba mokkal, ku ñuy wax sëriñ Soose Njaay moo ko jàngal alquran ba mokkal alquran, mokkal mokkal gu rafet rafet. Waaye bi mu mokkalee alquran moom sëñ Abdou Xudoos tese ak sëñ Cheikh Fati Fall mi jur sama baay man mi mokkal alxuraan ba indib kaamilam. Sëñ Abdourahman mi ma waxoon léegi moom it mokkal alxuraan ba indib kaamilam. Ñoom ñett la borom Daarul Muxti boole jébbal sëñ Tuubaa. Sëñ Abdou Xudoos daana ko nettali lu bare bare, daana wax ne bañ demee sëñ bi da leen faa téye ay fan, xotti leen ay mbubu, bindal leen nag ay turi téere, ne leen ngeen dem ci sëñ Mouhamad Lamine Gay mu jàngal leen ko. Sëñ Mouhamad Lamine Gay mu baax ma moo leen jàngal xam-xam bépp ci téere yi sëñ Tuubaa waxoon yëpp ba mu àggal. Wax na ne sëñ Mouhamad Lamine Gueye da leen wax ne li ma xam jeexut, waaye li sëñ bi wax ne naa leen ko jàngal moom jeex na. Loolu moo tax ne leen nag da ngeen di dellu ca sëñ ba, su nee ma wéy ak ñi, ma wéy ak yéen ñu wéy, su nee na ngeen yem foofu, ngeen yem foofu. Nee na sëñ Abdou Xudoos daana wax ne bañ ñëwee sëñ bi ne leen loolu doy naa yem foofu, doy naa yem. Daal leen fee téyewaat ay fan, yebal leen ci borom Daaru Muxti, ne leen bu ma demee ngeen nekk ci seen wetu waajur te di ko jàppale ca liggéey ba. Kon loolu mooy am njàngam alxuraanam ak njàngum xam-xamam. Yàlla dogal nag mu doon ko xam ni dafa amoon dëgër ak way ak pas-pas ak pëstéef ci ak taalibe ak li wér ci Sëñ Tuubaa. Moom ak taalibeem ci misaal, xam ngeen ne waxtaan yi ñu dajale dangeen dégg lu bari muy fàttali bayit yoo xam ne dara wax ne Sëñ Tuubaa moo ko yónnee woon borom Daarul Muxti di ci jàngale ak taalibe. Bayit yi mooy li mu wax ne laysa tasawufa lubsu suufi tarqauhu wala bukaauka in ganna al mugannuuna wala siyaaxun wala raqsun wala tarabun wala tiraabun ka an qad sirta majnuunan bal tasawufu an tasfu bila kadarin wa tatbaa al xaq wal quraana wa diina.
Bayit yooyu Sëñ Abdou Khoudoss daa wax ne Sëñ Tuubaa moo ko bindoon borom Daaru Muxti jamono yi mu nekkee ci géej gi, ne ko nga fàttali ko mboolem taalibe yépp. Gàttal bayit yi mooy ak taalibe du sor yére yu xar ak yére yoo xam ne day taq, du itam bu ñuy jàng rek ngay xaacu di daanu ay jël, loolu rek du taalibe, donte ca la bokk xëy na. Du itam yuuxu wala pecc wala di baj baji mel ne dof, wala siyaaxun wala raqsun wala tarabun wala tiraabun ka an xat sirta majnuunan. Nee na ak taalibe dëgg-dëgg mooy nga sell, sellal sa biir te topp alquraanu sunu borom tabaaraka wa taala, ndigali Yàlla yi nga di ko jëfee sa kem kattan, ak li Yàlla bañit nga di ko moytu sa kem kattan. Neen loolu ci gàttal mooy do ak taalibe. Bayit yooyu daana ko fàttali lu bare bari. Moom nag doxin woowu la amee woon, mooy moom ak taalibeem da ko lëkkale woon ak mbindum sëñ bi, li sëñ bi wax rek foofa la yem, du ca dolli dara, du ca wàññi dara itam. Nekkoon ku ràññiku ci xam-xam, jekk woon loolu xam-xam. Waxtaan yi mu daa def nii da ngay gis fu ko neex lay indi bayit waaye wala ayab alxuraan wala xadis yonente bi. Loolu day tegtale jekk gum jekkoon xam-xamam, ndax yi maye xam-xam yépp dafa daje woon ci moom. Mooy bëgg na xam-xam benn, ñaareel ba itam amoon nam xel, ñetteel ba itam ku ragaloon Yàlla la. Te ñett yooyu mooy bunt yi nga xam ne moom la Yàlla jaarale xam-xam yi nga xam ne moom lañuy jàng ak yi ñu dul jàng yépp. Ndax ragal Yàlla, suñu borom daa wax ne wattaqullaha wa yuallimukumullahu, ak li mu wax ci beneen bërëb, abdan min ibadina aataynaahu rahmatan min indina wa allamnaahu min ladunna ilman. Mooy dafa am jaam yoo xam ne buñ xasee am ragal Yàlla gu wér, Yàlla da leen di ubbil buntub xam-xam buy balle ci seeni xol, bu dëppook mboolem xam-xam yi ñuy jàng ci téere yi boole ci. Nekkoon koo xam ne itam mësta bëgg ak parparloo. Moom ci moom daraa wax ne, moom Sëñ Abdou Khoudoss daraa wax ne ak parparloo day xatal diine. Loolu mënees na ko jàng ci moom, ku ubbiku la woon. Tax na gis nga bi mu fi jógee, ni ko murid yi defale ay marsiya, noonu la ko yeneen tarixa yépp doon defale ay marsiya. Mën naa cee tudd al ustaas Cheikh Tidiane Gaye mi nga xam ne moo dëkk fële ca Louga, bokk ci at tariqa tijaaniya, di wàkk sëñ Abbas Sall. Te moom marsiya bi mu ko defal dafa wax ne sëñ Maodo Touré, doomi sëñ Adi Touré mi dib xalifaam, Yàlla na ko Yàlla dolle sàmm, fi ne nii nekk fële ca Tiwaawoon, moo ko digal moom mu marsiyal ko. Ca mujjug marsiya ga day wax ne wa marsiyati haadi isaaratu sayyidi wa ustaadi haadal jiili Mawdol Akarimi, Mawdol Akarimi. Ci biir marsiya ba da caa wax wax joo xam ni doy na maanaam tegtal ci seere sum ko def. Da caa wax ne waqad kaana xaqan aaliman dhalla aabidan bi aqwami minhaajin wa aqwa daaimi wa kaana lahu wacdun baliigun hada bihi wa tadcamuhu al aayaatu ulil jaraa'imi wa qad kaana ramzan lissalaami muxaqiqan yujannibu ahlal xaqi charral hawaajimi. Mooy moom borom xam-xam la bu doon jëfe ab xam-xamam te teg ko nag ci yoon ak ngir ma nga xam ne moo gën a wér te gën a wóor te gën a dëgër. Daa waare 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 woo xam ni jubbante na ci ay gaañu bare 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 bare, te waare wi li ko ci daa dimbali dëgëral, li mu ci daa sukkandikoo mooy aaya alxuraan ak xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu mujjoon nekk koo xam ni symbole la ci jàmm ak luy indi jàmm ci réew mi. Loolu mën naa ko firndeel ci ñi nga xam ne ñoo jubee ci moom ci ay waxam, kenn xamu nu mu toll. Bokk na ci li nga xam ne sëñ Basiiru mii laa dégg mu koy nettali, doomam mu sëñ Abdou Xudoos, yàlla na ko Yàlla doole sàmm moom it, wax ne dafa am kenn ci koo xam ne ab jàngalekat la bu dëkkoon fële ci Njaareem. Benn bis nag muy diglu rajo ci bisi Tabaski wala Korite, Sëñ Abdou Xudoos da ci daa waxtaan. Mu dégg Sëñ Abdou Xudoos di nettali ne borom Daaru Muxti dëkk bii nii mas nañoo am benn bis genn guddi am ku fi faatu, ñu koy jooy di ko yuuxoo ni ñuy def ku faatu rek di yuuxu. Borom Daaru Muxti laaj lu xew, ñu ne ko daa am ku faatu. Mu ne yuuxu yooyu de, ku reer ba suur te julliwut gee Tëdd ci lalam yuuxu woon kooku moo gënoon ko yuuxu kee faatu ba noppi nga xam ne dellu ci Yàlla ca boromam. Jàngalekat alxuraan boobu may wax nag, ba mu dégloo loolu, fekk moom boobu bisu Tabaski la wala bisu Korite, mu reer ba noppi tëdd te julli wut woon gee. Yàlla dogal bi mu déggee wax ji rek mu daal di yuuxu fa mu tëdd, daal di ay magam laaj lan moo la jot, mu ne ba ma julli ba noppi rek. Ba mu jullee ba noppi nag doog leen ko nettali. Ginnaaw bi la ñëw fii di jokk Sëñ Abdou Khoudoss ba am ak njaboot ay relation yu kawe. Loolu wane na kon moom ay waxam ñu bari misaal la rek ci ñi jubante ci ñi jube ci moom. Yàlla dogal itam njaboot gi mu yoroon ci kër gi itam ci loolu leen doon yar. Amoon na daara yu bare bari yoo xam ne daara tërbiya la. Ku masaa ñëw it la muy njëkk a def mooy jàng loolu alxuraan ak xam-xam ba nga sori ci, dugale ci daara tërbiya ji, di yar sa xol ak sa jëmm ak sa xel ak di la def ci ni nga xam noonu la ko Sëñ Tuubaa jàngale, daa ko dox ak borom Darou Mouhty ak mboolem mag nekkoon ñëpp. Wax nañ ne am na ci at moo xam ni dafa am jenn daara, daara sëñ Mor Fay boobu moo ko jiite, ku ñuy wax sëñ Mor Fay moo jiite woon daara ji. Koor jot, ñoom wóoruñu ngir ne liggéey bi dafa metti. Jeneen daara ji nga xam ne moom la sëñ Maxtaar Jóob mii nu dendal fii nag jiite woon, ñoom di woor. Waaye sëñ ba mu ko yëgee, sëñ Abdou Khoudoss bi mu ko yëgee da caa tàng lool, ne leen lu mën a xew fay leen, maanaam dee leen woor, ku ci mën a boole liggéey bi ak sama ak koor gi nga boole ko, ku ko mënul na nga bàyyi liggéey bi tey woor. Noonu la la doxaleek ñoom ci sariya. Am na kenn ci koo xam ne bëkk néegam la woon, dana nettali lu bare bari. Sëñ Abdou Khoudoss Diop mii dana nettali ne am na ku fi mas a ñëw ba bët ya muuru, mooy li ñuy wax gumba, maa ngi jégalu ci baat bi. Waaye mu laaj ko koobu kan la, xam nga Sëñ Abdou Khoudoss ci mujj gi it moom it bët yi daa muuru, bari dañ ko koy wax. Mu laaj ko kan la, mu ne ko kii de ak gumba la. Waaye baat bi mu wax ak gumba la rek ci la ko jubbantee ne ko loolu kenn du ko wax, te nga ne nit la wala nga te nga ne diw rek, waaye bul wax nangam. Même aw xeet sax mosu cee nongu ko ci parparloo. Am na ku mas a ñëw bokk ci weneen xeet wudul wolof, mu laaj ko kan la, ñu ne ko nangam la, wax xeet wa mu bokk, waaye daa jàjji ko ko wax ne ko loolu kenn du ko wax, xam naa ko ci li mu waxee, maanaam xam naa ne moom ci xeet sàngam la bokk te waxuma ko. Moo tax moom musta nangu kuy doye dal kenn nit ak kooka nu mën a mel. Bi mu fi nekkee itam diirub borom Darou Mouhty mi ngi topp ci ginnaaw borom Darou Mouhty. Bi mu fi jógee mu topp ci ginnaaw sëñ Madaw Balla mi nekkoon magam, jébbal woon ci moom, jébbal ko léppam, doon ko amuk taalibe bi moom sëñ Abdou Khoudoss, ndax àggoon na ci war ma jum joxoon sëñ Madaw Balla, mësuta nangoo yéene dara ci dëkk bi ci jamono yi sëñ Madaw Balla nekk ci dëkk bi, ndax danaa wax ne yéene boroomu dëkk moo ko sañ. Moo tax nun ginnaaw ci ay surga lañ rek ak i taalibe, sañu ñoo yéene. Boo masaa am lu muy yéene, lu muy yëgle, day wax nañ dugg ci biir kër yi wax ko. Daana waxit ne sëñ Madaw Balla itam mënatuma ko fay, ndax tudde na ma doom. Wax nañ ne tudde na ko sax ñaar ci ak njabootam dañoo teel a nelaw moom sëñ Madaw Balla. Jox maanaam tool yee mu amoon di ko bayit, tool yi mu yoroon moom sëñ Abdou Khoudoss, sëñ Madaw Balla ko ko jox. Yemul ci loolu, këram gi mu dëkke sëñ Madaw Balla ko moomoon. Keroog bi mu doonee borom Darou Mouhty ca la dem fële ci kër gu mag ga génne noona, nga xam ne génnalewul dara, jébbal lépp sëñ Abdou Khoudoss. Moo tax mu daa wax ne man mënatuma ko fay. Ab taawam sëñ Asan Ja itam moom la ko jébbaloon, sëñ la ko jébbaloon. Daana wax it ne liggéey murid yi lu mel ne xel bu masaa ñëw ak mboolem liggéey yi santaane, mel ne jamono ci jamono la ko tàmbaloon wax. Daana wax ne liggéey bu ñëw, yow murid bi na nga fas ne sama lépp ci liggéey bi lay sottee. Bul wax mukk ne gaañi dem nañ rek, buñ demee dana baax, déedéet. Nee na gaañi buñ demee seen bopp lañ demal. Da ko wax lu bare bare. Daana wax itam ne bul wax ne di liggéeyaloon naa sëñ diw rek ak sëñ diw ak sëñ diw mag ña ba tax na tey jii mën na ma wàcc, déedéet. Nee na bu wàcc mukk, liggéey bu ñëw rek jàppal ne sa mbir ci lay jage. Da daa wax itam ne na ngeen moytu bu baax li ñuy wax naw jëf, ndax la nga jëfoon fi ne mën naa am yàqu na, mën naa am sikk nga ca, mën naa am Yàlla nanguwu ko. Moo tax la weesu fàtte ko, te waxtu ne ngay jéem a góorgóorlu ci li des ci sa ci liggéey bu ñëw rek nga fas ci sa lépp rek te xam ne sa lépp ngi ci. Amoon ay jikko yu rafetit Nekkoon ku noppi, ku am kersa, te itam rawatina itam kersa gu dox digganteem ak boromam. Am na taalibe bu mag boo xam ne damay bañ a tudd tur wi, waaye kilifa la ci mag ñi àndoon borom Darou Mouhty. Dafa am bis mu ñëw ci jataayu Sëñ Abdou Khoudoss, bëkk néegam bi fa nekkoon ci jamono yooyu, ñu ko wax Sëñ Abdou Khoudoss ñaan, Yàlla na ko Yàlla dolli yërëm, moo ma ko nettali. Nee na bi mu ñëwee boo dañ daa toog fi Sëñ Abdou Khoudoss toog, ñoom mag ñi dañuy toog ci wetam di waxtaan. Nee na am kenn ci mag ñooñu koo xam ne mag la ca ña àndoon ak borom Darou la bokk, di nettali ne tey kat ca ngoon danoo toog ca pénc ma, soxna sàngam, soxna diw fekk nu fa, ñun ñëpp kenn ku ne mu jox la loxo. Fekk soxna sa dafa demoon Makka ba ñëw, ñëpp di ko siyaar di ko jox loxo. Sëñ Abdou Khoudoss ba mu déggee wax jooju dana ko: diw, mbaa yow joxe woo loxo? Mu nakk nakal ne ko: ah, dama ci am kersa ndax ñëpp la jox loxo, ma ngaa ko metalam jóge Màkka, ñëpp di ko siyaar, moo tax ma jox ko loxo. Ne ko kersa rek laa ci am nag, moo tax ma def ko. Mag mi wax ko loolu. Sëñ Abdou Khoudoss ne ko: kersa bu dee genn, bul ko jox Yàlla, bul ko jox mbindeef xañ ko Yàlla. Kersa bu dee genn, bul ko jox mbindeef xañ ko Yàlla. Foofu la nekkoon. Mooy moom lépp lu masaa defit Yàlla la cay gën a bàyyi xel. Kersa gi doxoon digganteem ak boroomam itam moom la jiital ci kersa gu mën a doon ci digganteem ak mbindeef yi. Doon ab liggéeykat it, ab fàggukat, ba mu koy man danaa yëngutu ci fàggu lu lew, ba ci mujjam itam mosu ko bàyyi, yoroon ay tool ni ma ko waxee, di bay di ca dimbaniku, mboolem li Yàlla santaan lépp it mu di ko def na nga ko santaane. Ak julleem, julli gu yàgg la daa doon, koo xam ni da ci ànd ak teewlu. Daa génne asaka yi moom fii daanaka ñu bare bare ñu fi dëkk ci gone yi nii xam nañ jamono yi mu daa génne asaka, ñëpp a ci laal ci ñi ko aajowoo. Aj Makka itam bi mu fiy jógee jotu ko def, waaye bi mu fi jógee daa batale ñetti xeeti aj yëpp ñu ajal ko ko. At mi fi jógee da ko batale, nga xam ne ñetti xeeti aj yëpp ajal nañ ko ko, mooy ifraad ak tamattu ak xiraan. Ñetti xeeti aj yëpp dafa am ay nit ñu batale la war ci ñoom ñëpp, seen dem ak dikk lañ fay jëfandikoo lépp mu bàyyi ko xel, génne ko ngir ñu defal ko ko. Ba ci gee gi ko fi mujj fekk da ko julli, ndax xam nga bisu màggal Tuubaa ca fajar ga ca la dem ba ca guddi ga bokk. Sëñ Basiiru moom Sëñ Abdou Khoudoss laa dégg muy nettali ne ca guddi googu fekk na booba jagadi gi sonal na ko ba mu sonn lool, daanaka léeg-léeg doo xaw a xam fu mu ne. Waaye nee na bañ ne ba ca mujj gee gi laa ko laaj: julli nga gee? Mu ne ko: man de timis sax julleeguma ko, lii daal xawma lu mu doon. Daal di ñu defal, daal di ne nañ ko defal mu jàpp. Ba mu jàppee daal di julli timis. Nee na timis ji ma ngi ca tari, maanaam wala geeje ba ma ngi ca tari suratul Fatiha ak suratu Tiini bu leer nañ ñi. Nee na sëñ Koso Jóob moo fa nekkoon, bokkoon ci mag ñi ko doon jàppale, daal di yëjju wax ne noonu fu nu jëm, maanaam ginnaaw moom moo toll fii ci waajtaay, nekk mag borom Darou Mouhty, fekk na fi Sëñ Tuubaa moom Sëñ Abdou Khoudoss, gisee ak moom am ay jaar-jaar yu bare bari, te itam di sonne nii ci julli ci waxtu wii nii, nga xam ne julli googu ba mu jullee gee nes tuut lañ ca teg ay waxtu yu néew rek mu daal di wuy ji borom tabaaraka wa taala. Kon nun fuñ jëm, loolu la Sëñ Koso wax. Ku ko masaa di tàggu itam di tukki di aji Makka, da leen di wax ne boo demee na ngeen nu fa ñaanal njéggalug suñu borom tabaaraka wa taala ak yërmandeem. Loolu la daa wax. Abdou Diouf mi masoon a jiite réew mi mas na fii ñëw, mu wax kenn ci njabootam, sëñ Abib doomam, ne ko na nga teel a xëy si te fexe ba soxnaam moom Abdou Diouf bu ma jox loxo. Loolu lu rëy la ak sàmm foofu la mën a yem. Mooy moom kër kër jeeg président di ñëw, waaye la ko ciy teel mooy fekk na boobu bët yi muuru na, du leen gis. Waaye la mu wax sëñ Abib ne ko teel a la ñëw ngir soxnaam laay bañ mu jox ma loxo, fexe la bu ma jox loxo soxna si, soxna Abdou Diouf. Loolu daal ak gàttal gi mooy gàttaluk dunduk sëñ Abdou Khoudoss, di dund gu am solo gu riis. Mës ta nongu itam di woote ak a wax mbir yu fàdd yoo xam ni, ndax dara wax ne nit ku ne mbóot, dara wax ne mbóot ku koy wax doo ci jot. Yàlla ñami xamal ay xar baax ak i secret dëgg-dëgg dañuy am maanaam secret, dañ koy mate.
Ba duñ feeñal lu may lu Yàlla bëgg mu feeñ, maanaam dara duñ feeñal dara. Sëñ Tuubaa loolu da ko daa digle bu baax a baax a baax a baax, di wax ne kasfu dëgg-dëgg mooy nga maanaam Yàlla wuññi la sa sikki bopp. Waaye kasful mubiid nag mooy kasfu bi nga xam da lay alak dëgg-dëgg, mooy kasfu bi nga xam da lay wuññil sikki nit ñi. Loolu Sëñ Tuubaa da ko daa wax, al kasful mufiid ak al kasful mubiid. Nee na kasfu bi am solo mooy bi nga xam da lay wuññil sa sikki bopp, waaye kasfu bi nga xam nag mbirum seytaane la mooy bi lay wuññil sikki nit ñi, nga xam li nit ñi nekkee. Loolu ca seytaan la bàyyi ko. Sëñ Abdou Khoudoss nag loolu da ko fonkoon ba mbiri xar baax yooyu bëggul sax ku ci wax jëm daanaka. Daa wax ne mbóot ku koy wax doo ci jot. Sa xaritu doomu aadama rek am nay secret yoo xam ne bu la ko xamalee, boo ko feeñalee mu génn ci yow, wala dootu la xamalat lu bari. Waxuma la nag suñu borom ka nga xam ne mooy moom kum teg fa wetam jox la cër, war ngaa war a nëbb lu bare bari sa diggante ak moom. Lu may loo xam ne Yàllaa ko feeñal te amoo ca maanaam man-man wala mënoo ca dara. Loolu daal gàttal gi mooy dunduk Sëñ Abdou Khoudoss. Yàlla na Yàlla taas ci barkeem. Moo tax ni ma ko waxee rek, bi mu fi jógee, mbooleem réew mépp def nañ ci moom ay ak njabootam. Bu ñu ko masaa tàggu di tukki, fi ne tukki yi ñu def Italie ak yooyu, bokk na ci loo xam ne daan leen ko wax lu bare bari. Daan leen wax ne bu leen laaj kenn dara, te itam bu leen seeti kenn koo xam da leen di umpale wala yéen ngeen umpale ko. Maanaam fexe leen ba ka ngeen dem leen xam, ngeen xam ko, ngeen seq ko boole ci. Taalibe yi daa tukki itam dana leen wax lu bare bare, leen na ngeen wattandikoo wut àdduna ba far ko ñàkk. Maanaam topp rek ko am àdduna mi mu yitteel la ba ñàkk sa àdduna. Àdduna xam nga fi la ñuy bayee ak di fi liggéeyee la ñuy jëfandikoo fële ci àllaaxira. Moo tax loolu nag topp àdduna ak wut àdduna ba far ñàkk àllaaxira, loolu ne àdduna jëru ko. Cheikh Abdourahman moom doomam, Yàlla na ko Yàlla dolli sàmm te yàggal ko fi, tënk na dunduk Sëñ Abdou Khoudoss ak ay melam. Dafa wax ne: wa adaqul awsaafi li cheikhi haada aalimun aamilun saburun shakuru. Mooy ay meloom daal, boo ko doon gàttal mooy ñeenti mbir ci gàttal. Boroom xam-xam la bu doon jëfe xam-xamam, doonu muñkat, di santkat, kenn mësu koo xamal dara. Jaar na ci coono ak mbir yu bare bari, waaye Yàlla dogal na mu muñ ko, doxe ca ngor gu mat sëkk. Doonum santkat it, ndax fi ne kum àndal loo ko defal lum néew néew rek, fi ne da koy gis mu rëy ci moom. Man maa ngi fàttaliku mas na maa defar boobu maa ngi jóge ci daara ji, xam nga woon sama waajur dafa teel a nelaw, fekk boobu maa ngi ci daara ji. Bu ma masaa ñëw damay dal ci sama waajuru jigéen bi nga xam ne soxna Marème bi nga xam ne doomam la, foofu lay nekk fii ci biir kër gi. Mas na maa defar maanaam ay maanaam li maanaam buy kii liñ ko waate yi ñu màcc nii, sump. Ma defar ci ni ko gone yi daa defar rek, defar ko ba mu far noonu, nga xam ne da ngay dindi sump si, defar ko ndox, jàmb ko, boole ko suukar. Booba gone la, dama dem ba di ko jëfandikoo, ginnaaw ma ne naa ko jox sëñ bi, xaw ma lu ma ca xiir. Waaye keroog ba ma ko joxee, da ko rëyal, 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 wax ko maanaam mag ñëpp ci saal bi daal di koy. Ca suba sa ba ma dellusee, mu dem wax ne ma: "Yow sa suukar see bari", ne ma rëyal ko. Maanaam loolu li ma ci jublu misaal rek mooy loo ko defal lu mu néew néew rek day rëy ci moom. Ab santkat la boo xam ni ak maanaam ni mu daa sant Yàlla, noonu la itam laa sant mbindeef yi nga xam ne ñoom la Yàlla jaarale xéewal yëpp. Kaana li diini wal iraadati faxran xujjatan marjian siraajan yuniiru. Moom ndam la woon ci diine ji, ndam la woon ci taalibe gi itam. Nekkoon delluwaay, du woon ab lampit buy leeral. Kaana xaqan lillahi fi kulli cheyin yataxarra ridaahu xaytu yasiiru. Lépp lu mu daa defit, da lam cay bàyyi xel ak di ko ca dàkk mooy ngërëmul Yàlla. Du ci dàkk lenn àdduna wala lenn lu bokkut ak li neex Yàlla te sëñ bi digle ko te jàngale ko mu Sëñ Tuubaa. Kaana xaqan li Cheikhi Bamba xadiman xaamiyan nahjahu wa laysa yajuru. Moom ku daa liggéeyal Sëñ Tuubaa la. Ni wet gi mu ko daa liggéeyale bokk na ca ga ci gën a fës mooy di aar yoonam wi ci dara bañ ko ruur. Daana wax ne, loolu wax na ko fii ci jàkka ji ba tey, na ngeen fexe bañ a bokk ci dogkati yoon wi. Ndax nee na yoon wi am na ñoo xam ne dañuy tudd ak taalibe bi, waaye ay dogkati yoon, dogkati yoon lañ. Yal na Yàlla musal ci ñooñu. Daana wax itam ne yowmal xiyaam fi ne poñante jàppante téere baat dana fa am. Ndax su fekkee ne taalibe gi da wax ne lépp sëñ bee ko def, moo ko liggéey. Yow li sa yitte mooy la sëñ ba daa digle nga di ko digal ñi nga àndal.
Ndax nit ñi ñoom xamuñu sëñ bi, yow lañ xam, yaa leen di jox ndigal, di leen tere, di leen bu ñu amee seen addiya yow lañ koy jox. Ba tax na yow li nga warloonte ñoom mooy la sëñ ba daa bëgg, daa ko digalub taalibe nga di ko di nga leen koy digal. Soo ko defut nag yow man xëyam bu ngeen fa demee jàppante téere baat rek fa ngeen di mujj. Waxtaanam yi ma ngi fi ba léegi, xëy na di ngeen ci mën a dellu. Kaana wasful abdaali fiihi ka sumtin saharin uzlatin wa juuin yasuru. Abdaal yi di ñenn ci góor yàlla yi yonente bi wax leen ci xadis, ñuy ñoo xam ne yàlla leen boole, maanaam yàlla leen defal ñu donn Seydina Ibrahim wala yeneen yonente yu bare bare. Abdaal yi xam nañ leen bu baax a baax, ay ñenn lañ ci gaañu baax ñi. Sëñ Abdourahman fii ci xasida gi dafa wax ne seeni melo nag dafa nekkoon ci moom Sëñ Abdou Xudoos, ndax mooy noppi ak bañ a nelaw guddi ngir jaamu yàlla, ak di beru ngir jaamu yàlla, ak ñimeb xiif ak koor. Te loolu lépp mi ngi ci woon. Ak kooram bokk na ci mooy sëñ Fallu mu mag ma, dana sëñ Fallu mu mag ma, yàlla na ko yàlla yokk leer, Cheikh Mouhamadul Fadil mas naa ñëw fii gane si sëñ Mouhamadul Habib. Sëñ Abdou Xudoos mi doon bëkk néegu sëñ Abdou Xudoos, sëñ Abdou Xudoos mi moo ma ko nettali. Nee na ba mu ñëwee foofa daa ñëw fii doon seet sëñ Abdou Xudoos ci kër gi, yàlla dogal ñu fekk ko mu fatu, mu delluwaat kër sëñ Modou Habib. Bañ demee ca bëccëg ba sëñ Abdou Xudoos ubbee ñu wax ko ko, mu daal leen fay fekk dem siyaare sëñ Fallu. Waaye keroog ba mu demee daa yóbbaale koor, bernde yañ doon def, sëñ Fallu laaj ko loolu tee xewlu, mu ne ko damaa woor. Mu ne ko sëñ Fallu ne ko waaye tee nga xewlu ci xewal yi, nun ñëpp àjjana lan jëm, àjjana mën a ko weesu. Waaye taxul sëñ Abdou Xudoos fii na dog koor ga. Noonu la ko yàlla binde woon, ci loole la nekkoon. Moo tax yàlla nañ ko yàlla fayal. Kaana xaqan misaala abdin muridin miluhu sidqu wal wafa wal buruur la Sëñ Abdourahman wax. Moom mooy ki gën a mën a misaal jaam boo xam ne ab taalibe la, boo xam ne ak dëggu moo ko fees dell, ak matal wëllëre wi dox digganteem ak sëñ bi, ak wi dox digganteem ak taalibe yi, ak mbaax. Wa ka anna tawxiida fi l qalbi juzun azaliyun bi dawihi yastaniiru. Tawxiid moom dafa mel ne daa dëkki woon xolam, mel ne lu bokk sax nag ci jëmmam, nga xam ne ci la daal leerloo. Wa ka anna ismahu lmudaafa li qudsiyati dil arsi lis safaa'i mushiru. Turam wi ñu ko tuddee Abdul Quddus, Quddus jooju mooy cell te gi nga xam ne moom la xuddus, moom la tur wi di tekki, ak wi nekk ci turu yàlla woowu. Daa mel ne yooyu moo feeñ ci jëmmam ba jural ko ak cell teg biir ak biti gu ñu xamoon ko set la woon, mësa noru nangu dara taq ko. Moo tax daal kaana lil ummati xanifati jamaa ka abin rahimin raufin yu jiiru, mooy ñëpp la maase woon jaboote itam ci dundam. Fii ñëpp fi daa ñëw, xaadir yeeg murid yeeg, am na koo xam ne sax imaam la mag fële ca Gàmbi, def na ci moom marché bu mag bu am solo bokk, doon ko jaal njabootu Tuuba ak ñëpp ngir digganteem ak Sëñ Abdou Xudoos moo taxoon. Alqaadi la woon foofee ca Gàmbi, ñu di ko Alxaaji Aliyu Saaxo, wax ca ne inni uazzi bihi Tuuba wa saalihaha wa daara mu'tin wa man fiha li quddusi. Ci biir xasida gi loolu la ci wax, mooy maa ngi koy jaal Tuuba ak Cheikh Saalihu Mbàkke mi nga xam ne mooy borom Tuuba ci jamonoom la, ak Daarul Muxti ak mboolem ña fa ne te nekk fa ndigalu yàlla. Loolu mooy gàttalu dundu Sëñ Abdou Xudoos. Maa ngi jéggalu bu baax ci ñàkk mat gi, xëy na xat-xat yi nu fekke, waaye may am mbégte lool ci dalal leen, di leen gën a sant itam ci liggéey bi ngeen di taxawee. Ndax sëñ Tuubaa kat, liggéeyal sëñ Tuubaa danaay wax lu bare bari fi ko nit ñi jàppe léeg-léeg ak fa mu gën a ware day wuute. Sëñ Tuubaa nun xéewal yi ñuy dajale, xaalis bi ñuy dajale di ko lekkaat, dëgg la noo ngi liggéeyal sëñ Tuubaa, waaye li ci ëpp ci noonu lay dellu si. Ni ñuy def bay jàng xasidaam yi ak alxuraan ak yooyu yëpp itam nun ñoo ciy jariñu. Waaye li nga xam ne boo ko defee yaa ngi liggéeyal sëñ Tuubaa bu wér, mooy njàngaleem mi nga fexe ba mu àgg ci àdduna bépp. Nëgë ni waroon naa fekk Maleek Guinée Bissau ñëpp di murit. Nun suñu yitte mooy jariñu ci sëñ bi, waaye fexe ba ñeneen ñi jariñu ci sëñ bi, loolu moom doxagun ci. Yàlla na yàlla defal tawfeex nag yéen ñi ngeen bunt bu mag ci loolu, fexe ba àdduna sépp xam sëñ Tuubaa. Ndax lii nu xam ci sëñ bi kat ba topp ko, àdduna sépp ku ko ca xamoon yi da nga ñëw fekk seenu ci li nu ne. Moo tax suñu yitte moo war a doon fexe ba ñëpp xam sëñ Tuubaa, xam Yoonam woowee nga xam ne moom la ko Yàlla waajaloon ngir mu di ko jàngale, te muy njariñul àdduna sépp, te loolu dong nag moo mën a xeetali àdduna. Mooy la Sëñ Tuubaa doon jàngale, doon ca woote jëm dong mooy li mën a xeetali àdduna. Àdduna coono yi bari na, système yi bari na, kenn ku ne yaa ngi fëgg bunt bu ne ngir yaakaar ne fa loolu moo mën a xeetal, waaye xeetal li mi ngi ci ak murit. Yéen nag yéen a ngi ci dox seen kem kattan ci tasaare ko ak jàngale ko. Yàlla na Yàlla gën leen ci ubbil bunt ci daraja Sëñ Tuubaa. Yàlla na Yàlla defal leen tawféex ngeen di ko doxee ca na ko sëñ ba bëggee ci daraja Cheikh Ahmadou Bamba, darajay borom Daaru Muxti. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.